Ay nag moom, bu accident amee, émotion yi dafay bëri lool. Ku nekk fi ngay génne. Métti na, certes métti na. Maa ngi toog gis benn waay bu ci ñàkk jabaram ak doomam, ñu koy interroger ci YouTube bi. Bi muy jooy, dama jéggi man tam may jooy, te xaw ma lan moo tax. C'est-à-dire ça, c'est émotionnel. Mais coow bi yëpp mooy comme ni ko ministre bi waxee, El Hadj Malick Ndiaye, bi mu ñëwee, pas d'émotion, dafa laaj bus bi kañ la fi jógee, ñu ni ko telle heure, nan la fi jógee, ñu wax ko ban poids la yaboon.
Surtout.
Ñu wax ko. Ministre bi nee na oto bi poids bi mu yab, bu doon oto bi bés pull sax mënut egg fi mu jëm.
Ñu ngi ci doon ñëwaat.
Donc oto bi poids bi mu yab moo normalul, amul tubaab liggéeyul pneu bu antan poids boobu, parce que dafa normaliser pneu bi mu am fu mu war a yem. Ok, loolu mooy discours autorité. Da ngay ñëw laaj lan moo sabab accident bi ci kilifa yi nekk ci garage bi, ñu wax la. Maintenant nga xam ne loolu benn aspect la. Dinañu fexe de telle sorte que benn oto dootul yàpp. Pourtant bokkoon na ci 22 mesures Amadou Ba de, 22 mesures yi ñàkk fay la yooyu bokkoon na ci de.
Yi amul suivi.
Waaw, yàpp lu ëpp. Dañu woon sax porte bagage du am. Bis bu amul porte bagage fu mu am wala mu am mal. Mais da ngay contrôler lan ngay yàpp. Te loolu pour nga xeex ko, da ngay yokk sa ay jumtukaay. Baye Moussa, li jënd bus moo jënd camionnette. Bus sax moo gën a cher camionnette. Loolu bu ñu ci waxtaanee ak transporteurs yi, ñi am bus yi te am seen ay garage parallèle, mun nañ leen demander mu am benn camionnette wala ñaar yu fay nekk, yoo xam ni tey bus bi dem ba Kolda du mooy jaar Kaolack, mooy jaar Fatick, mooy continuer yoon wi, xaw ma jànne Malari, xaw ma continuer ba Kolda. Mais bus yooyu dem noonu yëpp day am benn camionnette bu leen topp. Nañ ni ñu koy yabee mooy bagage yi jëm Kolda mooy jëkk dugg ci biir, yi jëm dëkk bu eggul Kolda moo ciy tegu, yi jëm Kaolack moo ciy tegu, yi jëm Fatick moo ciy tegu, yi jëm Mbuur moo ciy tegu. Ñu xam ne bu ñu agsee Mbuur di wàcc ay bagage, bagage yi jëm Mbuur moom la ñuy wàcc ci garage bi, fekk client bi mu ngi taxaw di xaar bagage am.
L'organisation.
Loolu day gën a rentable parce que créativité d'emploi la. Camionnette bi dina liggéey. Chauffeur bi koy dawal dina liggéey, dina am apprenti. Dina am itam ñuy liggéey ci bagage yi. Mais lii nii du doo ci am sax liggéey, parce que même apprenti yi, même coxeur yi ñooy yeb bagage ak lu mu diis diis, ak même yow mi moom bagage yi, ñoom ñoo koy yeb. Alors que war naa am ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo yeb bagage, ay bagagistes. Donc loolu ay proposition la ci bépp bus wala bépp garage oto yi fay jógee, mu am camionnette buy dem Louga, buy dem Saint-Louis. Parce que tey camionnette biy dem Saint-Louis, Louga, Kébémer, Ndande, Ngaye, Tivaouane, Thiès, yëpp mën nañu bokk benn camionnette. Ñu duy ko ba mu fees ak ay bagages, bus bi dem normal. Mais loolu bu fekkoontoon ne ministre bi xamul lan moo causé accident bi, du ñu mën a am idée proposer ñu xalaat indi camionnette. C'est-à-dire que mooy c'était pas émotionnel ak lu mu metti metti. Mais imagine ñëw, waaw, accident bi métti na, nangam personne yoo xam ne dee nañu, discipline nit ñi. Yow kii dawal oto bi moo la gën a bañ a dee.
Wallaahi.
Mais li mu xamul ni li mu yeb ci oto bi mooy tax mu dee ci yoon bi. Da nga koy xamal. Moo tax discours El Hadj Malick Ndiaye bi, c'est un discours responsable, très responsable, bu ministre bu kilifa. Kantaa na ko war gaynde yi ak Allo Dakar, loolu itam fokk ñu jéem ko réglementé. Xalifa, fokk ñu jéem ko réglementé. Li tax ñu war ko réglementé mooy war nañu xam chaque garage ñaata oto ñoo fa nekk. Benn, war nañu xam ñaata nit ñoo fay liggéey. War nañu contrôler seen ay vitesse yi ñuy daw. War nañu xam bu ñu leen dee réglementé ci ban catégorie lañ leen di dugal. Parce que il faut mu am benn catégorisation boo xam ne ñoom lañ koy jagleel bu ñu leen dee réglementé. Donc dafa des ab liggéey boo xam ne gouvernement bi war na ci xalaat, veiller ci, séq ci ak ñi nekk ci secteur bi, pour ñu xam ne parce que tey mënoo dawal taxi te amoo licence. Mënoo dawal oto bu yeb nit te amoo transport en commun. Mënoo dawal camion te amoo poids lourd.
Même léegi sax camion yu mag yi am na beneen permis bu tuddaat xaw ma nan boo xam ni moo gën a professionnel, boo xam bokkul ak poids lourd. Comme sama genre bi ñun poids léger dong doy nañu.
C1 bi, est-ce que du C1?
Waaw.
C1.
Am na daal ñu koy woowee. C'est que yooyu yëpp bu ñu ko dajalee, kenn ku nekk ak li nga am sañ-sañu dawal ko, war nañoo xam ñoom lu ñu leen jagleel ci ñu yor war gaynde Allo Dakar. Est-ce que licence lañ leen di wutal? Est-ce que transport dong day doy en comment day doy pour ñoom? Est-ce que poids lourd dong day doy pour ñoom? Mais par exemple man tey Mansour nga xam ne permis poids léger dong laa am, su ma neexoon am war gaynde di ko dawal, ça c'est illégal. Te ñoom bu ma leen nee war gaynde yi, bu ma leen nee ça c'est illégal, war nañu ma nangul, parce que bi fi dara nekkul ñëpp di leen attaqué, man dong maa doon taxaw di leen défendre. Ak li ma ci dund ci ay saaga nag, transporteurs yi dañu maa linger linger ba nuroo tuba nit ak waa tataay. May man leen man du question règle, du question lu normal ak lu normalul, mais fu ay junni junni ndaw di liggéey, secteur boobu mënatoo koo toj. Léegi nag ministre bi na précipité ñu waxtaan, jéem a indi ay préalable, ñu réglementé li nga xam moom mooy secteur boobu. Protéger yi nga xam ñoo fay liggéey ak ñiy jël oto yi. Ñu contrôler oto yi ci yenn vitesse yi itam jaaduwul. Beneen bi ci des mooy li tax avantage bi, parce que moom kenn mënatu koo supprimer Sénégal, kenn loolu mënatul nekk.
C'est impossible.
C'est impossible. Mais bi ci des mooy ñu fexe ba itam ñoom ñu setal seen secteur bopp, parce que am nañu mbubboo war gaynde ay sàcc lañ. Boo sàccee say bëy ñoo la koy jëlali, boo sàccee say xar ñoo la koy jërali, surtout ci yenn garage yi nga xam ni dafa nekk ci périphérie yi. Bu ñu gëstoo ñoom daañu xam li ma leen wax. Am na ci war gaynde bu ñu dàq fan yële, mu jaar ci diggante Malicounda Ngo Bambara ak Malicounda Ngogoma, Malicounda Saas yëpp, benn boucher xaw ma boucher la xaw ma, ñu taxaw dàq ay béy, jàpp leen sànni ci maal bi. Benn oto dàq leen ba mbëkk kiyam, ba mbëkk ci suuf yoon, comme yoonu suuf la mbëkk, radiateur am toj, ndox mi tuuru, mënatul dem, oto bi chauffé. Quelques minutes après bi ma ëgsee lañ ma expliqué lépp, fekk ma fa doon jaar, man ma jógee Kër Songo aw Babel, génne Ngogom, aw ci suuf autoroute à péage bi, génne Malicounda Saas, dem Malicounda Mbambara. Laa muy semaine bi passe bi ko jiitu. Ñu expliqué ma affaire yooyu, ni ma kenn koo xam ne, déglu ma wax de, koo xam ne ab ouvrier la, wallahi alpulaar sa la doon lakk, peel la yoroon, ni ma dimbali ñu yóbbaale, ñoo daw ba sonn, dañ doon dàq benn oto bu ñëw fii. Moom ci bopp mu ni ma ah ab war gaynde la. Man ko déet, mën naa bañ a nekk war gaynde it nag sama waa ji. Yaa ngi dégg? Donc kooku am na fu mu ko askanalee. Moo tax ma ne secteur boobu dañ ko war a réglementer ba nga xam ni lépp lu ci lëndëm ñu génn ko. Bi ci des mooy Baye Moussa, gouvernement bii fi nekk, El Hadj Malick Ndiaye, bu sàgganee ba ñu daganal cag-cag Dakar, li mu leen di yàqal, xeex ak ñoom moo ko jar, moo ko gën. Livraison mën nañ koo nangu Dakar, mais cag-cag duñ ko nangu Dakar. Bi ci gën a graaw mooy fépp fu taabalu café nekk, ñaari cag-cag ñu ngi nekk ci wet gi. Ku moom cag-cag yi? Il faut ñu promouvoir le programme de Tahirou Sarr. Du question boo dikkante ci biiru xeet wala stigmatiser qui que ce soit, mais liggéey dafay tegu ci norme. Baye Moussa, mënuma am 500 000 ci sama poche, jënd ci ñaari Jakarta, woo sama ñaari jarbaat.
Teg leen.
Amuñu siège, amuñu permanence, amuñu garage, waaye fi sama table café nekk la ñu ñëw toog sama wet, mel ni kuy naan café. Dëkk bi yëpp ay garage Jakarta la. Ba Xalifa, boo génnee à 10 mètres am na Jakarta bu taxaw. Yow doo nga lay xaar nga génn jël ko mu yóbbu la. Sénégal nag léegi soppi nañu ko transport taximan bii yoon bii dong laa mos a ànd ak taximan yi moom. Bii moom na leen ci gouvernement jàppale ñu xeex ko. Bu ñu fi promouvoir taxi Jakarta fii ci Dakar, accident yi dana bëri, sàcc yi dana bëri, agression yi dana bëri, te daañu rey métier taxi. Te li taxi mënu dugal ci keesu état, Jakarta mën ko dugal ci keesu état.
Déedéet.
Loolu moom sama message bu may lancé El Hadji Malick Ndiaye mu taxaw ci pour que vraiment ñu régler ko une toute bonne fois.
Macha Allah, El Hadj Mansour, message bi jàll na.